إلى الماهي
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ahsani ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen wéyal ay jàngat ak leeral ci jaar-jaaru sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikhna Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasulihi. Ñu tolloon ci tomb sëriñ bi ni mu doon tarbiya, waaye leeralet baatub tarbiya mooy lan ak lan mooy jubluwaayam. Ñu waxoon ne kon tarbiya mooy nga defar xolu nit ki, defar am xelam, defar aw yaramam. Loo ci loolu nekk lu ci nekk ñu leeral mooy lan, naka la ñuy defare xelu nit ki. Mooy nit ki ngay tarbiya, da ngay fexe ba dolli xam-xamam digganteem ak boroomam, waaye xam-xamam ci àdduna, ci lépp loo xam ne nit ki war na ko mën a xam, war na ko mën a dégg, ak bépp réalité boo xam ne am na, nga fexe ba nit ki bañ a réere loolu. Mooy ci xalaatinu nit ki, am xelam, ak nu muy def ba gën a mën a gëstu, nu muy def bay gën a mën a càmbar li nga xam ne moom lay gis ci àdduna. Nit nag boo defaree am xelam ba muy xalaat di jëfandikoo xelam ci lépp lu mu gis, bu boobaa it day des leneen, mooy nit du xel kese, waaye nit day am xol. Xol nit ki, xolam mën naa yàqu. Bu xolam yàqoo nag day gumba ci dootu nangoo gis dëgg. Te dañuy jàpp ne xol bu yàqu mooy li gën a dangereux ci doomu aadama bi. Waaye defar xolit mu gën a jafe, ndax dafa nekk loo xam ne dafa ne ci biir nit, duñ ko mën a gis, waaye nag ay jeex itam danañ ko mën a gis ci biti. Nit bu xolam baaxee ci ay jëfam ci lay feeñ, waaye bu xolam bonee ba tey day feeñ ci ay jëfam. Moo tax nit ki ngay tarbiya it defar ab xolam ba nga xam ne dana mën a am ay valeur yoo xam ne nii, ay jikko yu rafet yoo xam ne nii dana koy mën a feeñal ci bitteem, ba lépp lum def rek jubluwaay ba nekk jubluwaay bu baax. Loolu it kon ki ñuy tarbiya dañuy fexe ba yittewoo nan la ñuy defare ab xolam ba man ay jikko mën a rafet, ba lépp lum def rek loola nekk jëf ju Yàlla gërëm. Ñetteel bi mooy ki ngay tarbiyet nga defar yaramam. Li ngay defar yaram mooy jàngal ko liggéey, ay métier yu wuute, lu mel ne jàngal ko nu ñuy bayee, jàngal ko yeneen métier yi nga xam ne nii boo noppee ci moom, boo ko bàyyee fu mu dem dana mën a sukkandiku ci dooley boppam, ci métier boppam, ba du mën a soxlal kenn dara. Boobu nag kon day nekk tarbiya boo xam ne day jëfandikoo, day dem ci wàllu jëf, wàllu liggéey. Kon ñu ne ñett yi mooy ñett yi nga xam ne nii ki ñuy tarbiya dañuy fexe ba def ko ci moom: defar am xelam ba ay xalaatam rafet, waaye defar ab xolam ba ay jikkoom mën a rafet, waaye defar yaramam ba mu tàmm liggéey, mën a liggéey, mën a sukkandiku ci dooleem. Moo tax boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax al imaamul Ghazali, bu ñu demee ci téereem bi ñuy tudde Ihya Ulumuddin, ci bunt bu ñuy wax buntu cant, mu ngi fay wax ne xam-xam mooy tax nit ki am xaal, mooy am Tolluwaay bu mag ci diggante ak boroomam. Tolluwaay boobu nag mooy tax jëf mën a am te mën a rafet. Kon day mel ne ñett yooyu mooy ñett yi ñu doon leeral: xam-xam ak xaal bi ak jëf ji. Xam-xam bi mooy xel mi, mooy tax mu mën koo am, waaye xaal bi, yëg-yëg bi, xol bu rafet ak jikko ju rafet mooy tax nit ki mën koo am. Waaye liggéey it, yaramu ñu tàggat mooy tax nit ki mën koo am.